Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax di leen nuyu. Fii ñu taxaw muy Diamaguène, ñu ñëw fi tey bëgg a waxtaan, ñëw fi tey bëgg a def ak émission ak ki nga xam ne moom mooy Babel Dofu Liss, bëgg a waxtaan ak moom. Babel nag ku ne xam ne ne saa su ne dañ koy jël di waxtaan ak moom, saa yu ñu waxtaan ak moom après dañ ciy am ay retour, moo tax saa su ne ñu seq ak moom waxtaan bu am solo. Mbokk yi noonu laa leen nuyoo, di leen siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Fallou Tall la chaque jour mu leen ko indil ci ni ngeen ko bëggee. Jo moom mooy nekk ci cadrage bi. Jo sam waa ji day babi de, jo day jàpp de. Babel leer na mën a xamul dara. Ah
Xaw ma dara de mais maa ngi gagné. Ma Atlético Madrid la.
Atlético Madrid.
Waaw, moom laay supporté. Diego Costa lañ ma tuddee. Wuy sama ndey dem. Wuy sama ndey. Wuy sama ndey. Oh.
Babel sa loxo yi xanaa amul doole.
Ak am doole te mën a dugal. Wuy sama ndey. Man bëgguma defet gaan. Wuy sama ndey. Wuy sama.
Xoolal bii moom bi ci kanam moom du def dara.
Man tiituma kii waaw.
Babel bëgg naa la.
Waaw, fii la ëppee ah.
Na xamul lépp jàmm.
Lépp jàmm kay. Maa lay bëggee di la tiitaroo.
Lépp tawfeex.
Te yaa ngi ñëw jàmm gën.
Waaw, maa ngi ñëw jàmm gën.
Wuy sama ndey booba.
Gaan.
Kon ñu dem ah.
Gañe nañ la de.
Dañ may gañe kay.
Ah.
Waaw, kuy bëre mooy daanu. Kuy bëre mooy daanu.
Jo noonu la demee. Mais gaan bëgg naa la.
Waaw, fii la ëppee.
Na xamu.
Sant sëñ Touba rek.
Mais ñu ñëw fekk la ngay babi. Mais gars yi gañe nañ la.
Ah mais man 4 bul la. Man maa gañe ñaari. Ñu gañe ma benn. Après beneen bi ñëw maay gañe waat.
Muy 2-2.
Waaw.
Mais nuyu naa la siyaar.
Fii la ëppee di la bëggee di la tiitaroo. Di jaale waa jàmm gën. Xam ne si nakar lañ jógee. Si bis bu metti. Barke alxuraanu karim. Dëgg la rek, yàlla mooy xool lu ko neex si jàmm mu def ko, loolu kenn mënu si dara. Mais ñun si nakar bu metti lañ jógee. Maa ngi jaale waa kër ñoom caat. Di jaale dëkk bi yëpp. Dinaan gis nga nekk xale dee dafa metti. Wallaahi dafa metti. Te doomu aadama dafa foor. Moo tax ñun dañ koy jooy ba tey. Te noppeeguñu. Barki Seydina Muhammad dañ koy jooy ba tey. Caat te duñ mus a bàyyi. Xam nga lan moo waral loolu? Daa nekk xale bu am jom. Di ànd ak ñun nekk jàmbaar. Nekk koo am dafa neex a bëgg. Foo ko yónni mu dem. Xale bu mel noonu boo demee ngeen ànd ak moom. Nga dem ba gisatoo ko dafa metti de. Barki Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Di ko jaale dëkk bi yëpp. Di tuub di jégalu. Di xam ne yàlla rek mooy xool lu ko neex mu def ko, kenn mënu si dara. Barki Seydina Muhammad. Ndax doomu aadama dafa foor. Tey booyee suñuy rakk lañu, xam nga ngay nekkal nit. Nga jékki-jékki rek gisatoo ko dafa metti de.
Mais tey nga ñu ñëw jàmm gën seet si la bëgg a waxtaan ak yow ci jàmm gën, parce que jàmm gën Babel dëkkuwaay la boo xam ne saa su ne dañ leen di dëkkal foo xamante ne si dafa doy waar, saa su ne dañ leen di dëkkal foo xamante ne si naka su dul noonu la. Te yaakaar naa am na ay nit ñu fi dëkk, ay nit ñu baax lañ.
Ku weddi da ngay xool Kocc. Kocc xale yu muy àndal yëpp moo leen mag. Mais maanaam dafa oyofal boppam. Am na booy bu si dina réew bu ñu naan maam Dóor, ñun ñëpp ñooy ànd. Mais ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Ay doomu góor lañ te ay jàmbaar lañ. Fi ay nit yu baax a fi dëkk sa waay. Sa waay man la nekk góor yomb na, mais nekk gentleman moo jafe. Te ñun dañoo am ñaanu waajur. Ba pare fii nii ay nit yu baax a fi nekk. Barki alxuraanu karim. Man fii dama fi rusa sax di romb. Fii mooy kër ñoom caat. Waaw, fii mooy kër ñoom caat. Barki Seydina Muhammad. Loolu moom bu rombee sama xel day nekk si moom. Bëggee de. Aya dof.
Dëkkuwaay bi.
Waaw, gëj naa la gis.
Ndeysaan noonu la demee joo waxtaan bi day naturel, nii lay demee saa su ne. Ñu ànd ak moom tey ba waxtaan ak moom ci jàmm gën. Jàmbaar siyaar na.
Tawfeex maam, ñu lay siyaar wér.
Tey ñu ñëw seet si Babel biir jàmm gën, bëgg a waxtaan ak moom ci jàmm gën dëkkuwaay bi, parce que bëri na ñu leen di dëkkale foo xamante ne si du fu baax wala foo xamante ne si ku ko dégg doo leen nawloo dëkkuwaay jàmm gën.
Waaw, jàmm gën moom loolu yàgg na fi, yàgg nañ dégg loolu, mais ay Baay Faal fi dëkk, ay réel champion ngi nii. Kii xol bee rafet, barki maam Seera Fall, Ku baax ak nii. Kii Siteu rek moo la mën a wax ci moom dara. Waaw, ñun ñu dëkk ak moom xam nañ ko bu baax. Waaw, mu doon koo xam ni maag moom rek jaar nañ fu yéeme. Sama doomu nday la, sama waay la, xol bu rafet la yor. Moog Pimpi Abdou Seck jàmm gën daal moom lépp jàmm quoi. Dañ fay dund lu rafet.
Kii jàmbaar la.
Barke Serigne Touba kii.
Baye Fall.
Non, nice kay Pape.
Jaajëf, noonu la demee, noonu la demee.
Kii sama waay la quoi, kii mooy Dame.
Mooy Dame.
Mooy toog cumbukaay Liss Ndiago. Te téer la, gis nga jàmbaar la. Yaa ngi dégg. Dame may ma loolu, c'est moi Babel def Liss. Yaa ngi dégg. Xoolal moom day daw sa ay caméra te dañuy def rek lu baax. Di jàppale ay nit barke alxuraan. Ñun jàmm lañ dëkk sa waay.
Jàmm gën.
Jàmm gën kese lañ dëkk.
Peace and love.
Peace and love. Am peace and love boo ko déggee mooy lan? Maanaam bëgg naa la, fonk naa la. Barke alxuraanu karim. Saa dëkk bi kenn moomu ko. Yàllaa ko moom, jalla jalaanoo rabbi sama waati wala ardi.
Mais tey Babel, saa yu ñu ko déggee, taxawal tuuti, saa yu ñu ko déggee day wax ay kaddu yu am solo, day wax ay kaddu yoo xam ne bu ko nit ñi déggee, nit ñi dañuy xam ne kii li muy wax ni nit la boo xam ne chaque jour dañuy xam ne nit bu baax la. Lan mooy waral loolu?
Man dof laa de, mais pensaay damay waxu nit de.
Tey ñu bëri bu ñu seetaanee sa ay vidéo wala ñu seetaan yeneen vidéo dañ naan non.
Maman, na nga def? Mère, yaa ngi si jàmm? Naka tey?
Tey ñu bëri bu ñu seetaanee sa ay vidéo, des fois dañu ci gis ay commentaires yoo xam ne da nga naan ñii est-ce que xam nañ Babel carrément.
Yow bu la nit xamul, nga xam sa bopp. Bu la nit ñi gëmul, nga gëm sa bopp. Sa waay doomu aadama dafa fort de. Kii di sol caaya tey, barke alxuraan mun na dem safara, kuy sol jiin dem àjjana. Loolu yàlla mooy dogal.
Waaw, parce que ci jikko yu lay doon.
Jikkoy doomu aadama dafa fort. Barke Seydina Muhammad, nit dafa fort sa waay, nit du ay caaxaan. Ba pare doomu aadama da nga ko war a respecté. Boo ko xamul, bul wax si moom lu ñaaw. Yow boo waxee si moom lu ñaaw da ngay am bàkkaar. Kon lan ngay waxee si moom lu ñaaw?
Dëgg la.
Kon doo wax si moom lu baax pour sa tiyaaba yokk. Amaana sax ay doomu aadama, ay nit dañuy dee.
Waaw.
Ah.
Mais ñàkk a xam doomu aadama, ñàkk a xam doomu aadama dina waral nga koy waxal loo xamante ni si tey boo demee ba couvrir ko xam ko, da nga naan bu ma yëgoon du ma ko wax lii.
Mais sa waay, nit buñ la gëmul, gëmal sa bopp. Gis nga xanaa moo chaque jour ah nit buñ lay wax lu ñaaw, déggoo ma, xanaa buñ lay wax lu ñaaw. Maam Doudou, sama madd bi rek nga may ma si jàmm dina baa loolu nga torop. Coach, waxal ak kii waay mu may ma jàmm. Coach, kii sonal na ma. Ah, dégguma. Barke alxuraanu karim, nit laa la wax, buñ la gëmul gëmal sa bopp. Déggoo man la nekk góor yomb na, mais nekk gentleman moo jafe. Fii ay nit yu baax a fi nekk jaamugal. Man bu ma amoon kër États-Unis, barki Seydina Mohamed, dama koy jaay jënd fii 10 kër, li wa ñetti dëkk si ñaari cinq yëpp dama koy jox waa jaamugal, ndax waa jaamugal dañoo gore.
Jàmm ngeen ban teraanga leen la ji ba tax nga bëgg leen a fayee loolu?
Sama yaay daa nekk Europe. Coach mi ngi nee du ma bàyyi ma fen. Li non du ma taxaw booy may wax sama yaay du ma taxaw ñu demaale. Sama yaay bu may wax ak moom du ma taxaw de. Samay man bu may wax si sama yaay du ma taxaw, du ma toog. Non, du ma am sago. Laaj ma ndax lan.
Waaw, ndax lan?
Am na ñoo xam dañoo lewe, mais sa yaay nekk Europe. Ñun dëkk nañ, ñun dëkk fii lañ, man xam fa laa juddoo. Dakar Rëbës laa juddoo. Ma jóge fa dem Caaroy. Ñu jóge fa, ñu jóge Caaroy ñu dem Géejawaay. Ñu jóge Géejawaay ñu ñëw Jàmmagal. Instant boobu noonu yëpp. Ah, bëggee de bro. Peace and love. Waaw, naas kay. Yaa ngi dégg. Tey ji bu mu jugee foofu noonu yëpp sama yaay daa demoon liwe. Saa lu leer laa la wax, sama yaay di liwe. Di liwe ñëw ba Jàmmagal. Musul am sax terrain.
Ndeysaan.
Sama yaay musul sax am terrain, mu ñëw Jàmmagal. Ñu nekk xale yu ndaw, xamuñu dara. Gisuñu suñu yaay mu nekk Europe. Chaque jour dañ koy rêver pour gis ko, mais moom mi ngi jaayante. Xam nga li ma la di jaayante di jaayante pour tabax fii kër. Sama yaay jaayante jaayante bu jënd fi terrain. Ñu ne déeta waaye mu tabax ko dugal ñu si. Sama yaay bu muy dee fekk moo fi si koso bi la ma fekk, loolu amul lu ko dina métti. Mais sama yaay fu ñu toog fu nekk, barke alxuraanu karim, ñun suñu xel dal na si moom.
Ndeysaan.
Waaw, peace and love.
Sa xel dal na ci sa yaay bu baax a baax, parce que ci jëf yi mu daan jëf nga ko doon gis.
Pourtant jikko boobu moom laa yor ba léegi.
Ndeysaan.
Sànq ba léegi bu ñu toogee ay nit dañuy ñëw sax naan ma Babel ndékki. Wala bàyyi woo loolu xel.
Waaw.
Ay nit naan ma añ.
Waaw.
Wala reer, te man yoruma dara, mais noonu laa koy dimbale.
Ndeysaan.
Doomu aadama Waa Guèye, doomu aadama dafa foor.
Dëgg la.
Parce que Seydina Mohamed. Nit dafa foor yow sa waay. Man lu ma am sama àdduna, nit a ma ko gënal.
Doomu aadama lu mu am rek, doomu aadama moo ko may.
Doomu aadama dafa foor sa waay. Yow sa waay, Siteu lu ko Yàlla may, Siteu lu ko Yàlla may, bu ma ko mayoon man la ñuy topp.
Ndeysaan.
Mais pourtant Yàlla may na ko lu bëri, mais man tamit Yàlla may na ma lu bëri de.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama dafa foor, mais bul xeeb.
Dañ ne buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko.
Xam nga lan moo tax ñuy wax loolu? Maanaam da nga leen defal lu baax, mais boo leen defalee lu bon duñ ne mbokk yaa ko wax de. Fii ku fi baax ku nekk bëri ay baay, bëri ay da ngay jëf lu baax.
Faaw nga jëf lu baax. Ok.
Waaw, mais man sama deret mi ngi ma sama ndey, sama yaram baa ngi daw, sama deret baa ngi tuuru.
Ndeysaan. Mais des fois dañuy dégg gars yi di wax.
Lii lan la ni? Salaamaaleykum. Ay grand.
Bëgg nañ leen de gars yi. Naka mu lépp jàmm. Nice. Aca gars yi, ba léegi rek ci biir waxtaan bi lay xewee.
Waaw.
Café la ñuy xel ñu naan wala.
Waaw, ñii chaque jour ñoo ñuy jaay café, ay boy yoo xam dañoo baax, bu ñëwee duñu leen sax fay. Barke alxuraanu karim, ko am problème café boo ñëwee dañ la koy may te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Te ay liggéeykat lañu.
Ndeysaan.
Saa nekk góor yomb na, mais nekk gentleman moo jafe.
Nekk jantal
Taalibi Sëñ Tuubaa yaa ngi nii. Fi sama benn maire bu baax moo fi nekkoon, mais sama maire bi dafay jóge, ma am nakar, am lu ma metti. Nit ku baax maire boobu moom ñu ngi ko naan Piscine Love, barke alxuraanu karim, ku baax. Voilà, ñun de xeebuñu ñu fi nekk quoi, xeebuñu fi nekk quoi.
Macha Allah. Babel, des fois dañuy gis doomu aadama boo xam ne day nekk jàmbaar, doomu aadama boo xam ne day liggéey, mais dañuy gis benn yàmbaar mooy jóge fële yàpp ko. Lan mooy waral lool?
Maanaam dafa nekk yaafus, mais góor warul nekk yaafus. Man bëgguma ku ma yërëm, xam nga laa bëgg ku ma respecté. Doomu aadama kenn du ko yërëm, da nga koy respecté rek ngeen ànd. Mais man gis nga bis boo ma yërëmee, barke alxuraanu karim, sama dëj bu fa ñëw, respecté ma rek ñu ànd, ndax doomu aadama dafa foor.
Lan mooy waral doomu aadama tawat ba tollu benn moment bi du gis ñu ko dimbali, mais dañuy gis des fois doomu aadama day faatu, am ay nit ñoo xam ne day ñëw ci dëjëm di jënd ay nag, lu ne ñu jënd ko.
Man de avant may dee dinaa jënd sama nag. Man avant may dee dinaa jënd sama nag, nga xam dinaa am ay nit yoo xam dina ñëw lekk fa. Buñ fa lekkee ceeb sax seen yaram, sama yaram day araamal safara. Mais barki alxuraanu karim, nga bàyyi ba ma dee nga naan danga may jàppale, wala nga bàyyi ba ma faatu nga naan danga may dimbali, te war maa dimbali léegi léegi pour ma réussir dimbali ay doomu aadama. Yow nga ne doo ma dimbali, damay bàyyi ba ma dee nga ñëw di wane sa bopp. Sama dëj boo fa ñëwee, barki alxuraan baalu ma la ko. Ne mais ñun ay doomu góor la, ñun lépp lañu am. Billaahi.
Te Babel, ci taarixam buñ ko doon laaj ci taarixam, ci famille bu mu juddoo ba tey ak ci ñu muy àndal, lan la ñuy wax ci loolu?
Man sawaay damaa juddu, xaw ma sama yaay, xaw ma sama papa. Barki alxuraanu karim, ma dem bay waaj a màgg doo a xam sama yaay.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, ndax xam nga lan moo garaaw?
Waaw.
Sa yaay dem tukki ji. Léegi sa yaay bu mu tukki jee mu yàgg Europe, yow nga nekk fii nii chaque jour heure lekk bu jotee, heure lekk bu jotee doo gis sa yaay. Tabasi doo gis sa yaay. Sa yaay, sama yaay bu mu ñëkkee jóge Europe ñëw, barke alxuraanu karim, ma xam ne ni man ndeysaan amul lu dina force sa yaay. Doomu aadama dafa fort.
Dëgg la.
Te gis nga ñun mënuñu am suñu waajur yi.
Dëgg la.
Ñun suñu waajur yi dañoo nekk ay nit yoo xam ne ay jàmbaar lañu. Ba pare ñu nekk ay béte béte pire.
Dëgg la.
Ñu jur ñu si farataak sunna.
Waaw.
Koo gis muy xeeb doomu aadama wala muy toroxal nit, am ñoom juruñu leen si farataak sunna. Man rek mun naa saaga, mun naa jaay pere, mun naa def lu ne, mais damaa respecté doomu aadama. Fallou.
Waaw.
Fallou.
Babel.
Barke alxuraanu karim, xam sànq ba léegi maa la naan Fallou, Fallou, xam nga laay bàyyi xel si yow.
Mooy lan?
Sànq ba léegi yaa ngi may posé question boo xamante ne nii dama koy bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Mais damaa bëgg nga xam ne ni jàmmagal ay nit yu baax a fi nekk, ay doomu góor a fi nekk, ay jàmbaar a fi nekk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Liss Ndiago, kooku maa ngi koy ñaanal, di ko bëggee, di ko tiitaroo.
Waaw. Waaw.
Sawaay man Siteu laa demoon àndal.
Ok, avant ngay ànd ak Liss.
Barke alxuraan, yàlla moom laa demoon àndal Siteu.
Waaw.
Yàlla boole ñu ñuy dund lu rafet.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu nekk si jàmm, nekk nit ku baax, nit ku am jom, yaayam bëgg ma.
Waaw.
Yaay Siteu, barke alxuraanu kër, man mënuma, man mère boobu bu ma amee problème sax, bu ñu ma ramassé sax du nalaw. Moo tax, waaw, moo tax man waratuma juum quoi.
Yaay Siteu. Waaw.
Man fi ma toll nii waratuma juum, waratuma caaxaan.
Xam lan moo waral loolu? Benn nit bu la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Ndax doomu aadama dafa fort, te man dama respecté doomu aadama. Fallou, barke alxuraanu karim, billaay wallaay taala, ñun ay Baay Faal lañu, ay góor Yàlla lañu.
Babel.
Man de bu ma yéenee nit lu bon, Yàlla naa si jiitu.
Macha Allah.
Man bu ma yéenee nit lu bon, man bu ma lay waaj a yéene lu bon rek, Yàlla naa dee. Na man xaw ma lu bon, xaw ma lu ñaaw, man xam la laa xam lu rafet rek.
Booy dégg yenn nit ñi ñuy teg sa der lu ñaaw, lan lay def ci yow?
Man de bu fekkee message moom mënu ma sax lire. Man bu may live sax mënu ma lire, ba mu waxee lu ñaaw sax du ma ko sax bàyyi xel.
Ok.
Na man lu baax rek laa mën di doxal nit ñi.
Ok.
Sa waay kuy am problème mu reer nga jox ko mu reer, ku am problème mu añ nga jox ko dépense, ku am problème bu nee nga jox ko. Bu la nit ñi di la seedeel lu bon, kooku mi ngi lay ñaanal di la seedeel lu baax. Déggoo ma xanaa?
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim, billaay walaay taalaay, benn nit bu la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Doomu aadama dafa foor. Chaque jour maa lay wax doomu aadama dafa foor, mais xam nga waay xam nga bàyyi ba bisi penc te nga gis koo xam day sol jiin, billaay di dugal nit ay àjjana, di dugg gis ku su xam dafa sol lii, waaye nu mu tudd ay jasineer ay baylaat toog ñëpp di ko wër, billaay safara lay dem ak ay mbokkam.
Li ngay wax maanaam mooy melo du ci colin, melo ci jikko la.
Mais waaw, mais tamit doomu aadama tamit da nga war a yor jikko bu baax.
Waaw.
Jikko maanaam jikko bu baax moom mooy xol bu rafet quoi.
Surtout. Surtout. Waaw.
Na yow sa xol bu rafetee doo wax nit lu ñaaw, doo wax nit lu bon, na nit dafa foor. Fallou, Fallou, barke Alxuraan nit dafa foor.
Babel. Babel. Waaw.
Waaw, ku caaxaanee sa bopp rek bañ caaxaanee la yow yaa ko yëg de. Mais man de taxaw dëgër këj laa def.
Macha Allah, taxaw dëgër këñ nga de, mais dañuy gis des fois ñu ne kii dafa fowee ndawam, wala kii ba mu tollee ci àddunaam war a liggéey liggéeyul, dafa caaxaan, moo tax li koy dal dal ko. Boo déggee kàddu yooyu lan lay def ci yow?
Kan lañ koy wax man?
Ci nit ñi ñu bari bari na ñu koy wax.
Kan lañ koy wax man?
Muy ci yow, muy ci man, muy ci keneen ak keneen, bari na.
Man de yëguma loolu. Man daal xam naa ne daal dund naa lu metti loo xamante ne nii yéenewuma kenn dund ko. Ku ma yéene lu metti rek wala lu ñaaw, maa ngi la naan peace and love, xam ne Yàlla noppi na.
Ok. Mais ñëwal ma ci li ma la wax Babel.
Bëggee maa lay tontu léegi.
Yaa may dégg? Dama bëgg ma ne tey bu ñu nekkee ay ndaw ñu ne noonu ndaw mi kii dafa fowee ndawam moo tax mu dem ba mel nii. Tey loolu ngay dégg ñu koy wax ak moo xam Fallou la, moo xam Babel, moo xam keneen ak keneen, lan lay def ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne?
Mais doomu aadama xam nga lan mooy fooyee sa ndaw?
Waaw.
Sa yaay di dund, sa papa di dund, nga war leen teral teraloo leen, nga war leen jàppale jàppaloo leen.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, koo gis ñuy togg si këñ duñ ko tibbal, kooku amul cër si kër gi.
Ok.
Mais ku am cër si kër gi, heure bu ñu yekkee dañ koy tibbal.
Waaw waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Tey dëkkuwaay bi.
Fall tey yaa ngi may wax loo de, tey dina wax de.
Waaw, parce que téléspectateurs yi ñoom ñooy laaj loolu.
Na ngeen def.
Dëkkuwaay bi, dëkkuwaayu Babel ci biir gox bi. Mais tey ñu ñëw ci dëkkuwaayu Babel ci biir këram.
Waaw.
Dëkkandoo waale ñi mu dëkkandool, donte tey nekkul ak yaayam, mais am na ñu mu nekkal ñoo xam ne ay grande sœuram lañ.
Waaw.
Ah.
Ma ne waaw. Am na am ñoo xamante ni samay nit lañu, samay xarit lañu.
Waaw.
Yow boo ñàkkee yaay nga am mer yoo xam ni doyloo la yaay rek baax na, mais boo gisatul sa yaay rek dootoo ko gisati.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndey dégeen wala dégeen neewu fi.
Ndeysaan. Macha Allah, noonu la demee. Joo kaay.
Ndey dégeen démb tas nga sama yaakaar.
Salaamaaleykum. Na ngeen de Babel, fii fan la?
Fii mooy ndey dégeen Séri Gueye. Waaw, nit ku baax rek, nit ku am jom, xale bu nangoo liggéey. Mago awa yombe ñi mi ngi nii. Mooy jaay mbaxalu Saalum yi, mooy jaay subu kànja yi, mooy jaay ceeb bu baax bi, mooy jaay lu set li. Dégg peace and love.
Jaajëf ndey dëgg.
Waaw, ku baax ngi nii waaw.
Macha Allah. Jaajëf joo, noonu la demee. Mais Babel, mais Babel, mais Babel, damay gis tey dëkkuwaay bi am nga fi benn cër boo xamante ne si nit ñi jox nañ la ko, lan la?
Mais man gaañu naa de. Sama deret bi nu mu génnee nii sax. Mais nit dina am ñoom dañ lay bëgg, mais am ñoom dañ lay bañ.
Waaw.
Yaa may dégg? Am ñoom dañ lay bëgg, mais am ñoom dañ lay bañ. Waaw, mais tamit nit bu la bañee bu ko bàyyi xel, xoolal ko la bëgg rek.
Nit kuy góorgóorlu ndax ay noonam, lan moo ko war a mën a gën a yokk doole? Nit kuy góorgóorlu ndax ay noonam.
Waaw, nit kuy góorgóorlu ngir ay doomam. Ndax ay noonam da ngay xool si ñii di liggéey rek, ñi kenn yebu leen.
Ay noonam. Waaw. Ok.
Xanaa moom ku liggéeyul ñu ku liggéeyul toog nekk yaafus di compte poto lamp yi, duñ la respecté te doo def dara. Mais doomu aadama da ngay góorgóorlu nekk jàmbaar, xam ne nit da ngaa war a liggéey.
Dëgg la.
Doomu aadama loo munti am si àdduna, boo liggéey yor sa xaalis, Ngay jënd gis loo xam day jar 1000 francs nga jënd ko, wala sa yaay soxla 1000 francs nga fajal ko, loolu rek jàmbaar nga. Wala boog ah bro.
Macha Allah, noonu la demee joo ba léegi ci révélation bi, ba léegi ci waxtaan bi.
Tey dañuy demaale ba kër ñoom Siteu. Yaay Siteu.
Waaw, lépp mën na ne mais.
Waaw, mais man sama deret bi mi ngi tuuru de.
Mais chaque jour bëgg naa ñuy bàyyi xel ci àdduna, bëgg naa ñuy bàyyi xel ci ndaw ñi nga xam ne tey ñoom ñooy doxee àdduna. Est-ce que dundee àdduna baax na? Dundee àdduna, def sa ndaw bi yëpp ci àdduna, est-ce que loolu baax na?
Lépp jaam.
Ah.
Ah.
Dundu sa ndaw gi yëpp nga dund ko ci àdduna bara xalaat ëllëg, est-ce que loolu baax na ci ndaw?
Non, doomu aadama xanaa kay nekkul nit ñi dañoo bon di bon di dem rek.
Ok.
Xanaa booy bon ba benn heure bi kay di nga arrêté sax def lu baax. Nit dafa foor gaan, doomu aadama laa la wax. Yow mi xanaa moo rek Fallou, xam lan laa lay wax.
Mooy lan, Babel?
Barke alxuraanu karim.
Waaw.
Fallou.
Waaw.
Xam lan laa lay wax.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, Yàlla moom moo xam ku baax, moo xam ku bon.
Waaw.
Te Yàlla xanaa xamoo da ngay gis nit ku baax sax Yàlla def ko pour muy bon bon la, fekk kooku nit ku baax la.
Waaw.
Wala déggoo ma, Fallou?
Waaw, dégg naa la.
Doomu aadama dafa foor.
Ok.
Man Fallou, man de mënu maa seedeel sama bopp bay seedeel nit. Man xaw ma sax ku bon, man ku baax rek laa xam.
Ok.
Man xaw ma ku bon de, ku baax rek laa xam.
Mais nit kuy gis nit muy dem, mu koy seedeel lu bon te xamu ko.
Waaw, loolu da nga koy bàyyi rek, après sa tiyaaba day yokk say ba moom ay baakaaram yokk. Noonu yi dee leen wax, heure boo leen waxee rek nit ñi ñuy am tiyaaba, yéen ngeen am baakaar ñuy teegal waaw.
Ok.
Waaw.
Ok, parce que yow saa su ne buy wax ci yow.
Dam xanaa Dam yow dam rek booy naan kefe Touba, dam booy naan kefe Touba doo am sago quoi. Yow yaa ngi doog a yeewu kay, defal nang rek nga dal dam. Ah dam, sonal nga ma waay dam, may ma jaamu dam.
Babel, tey mën nañ xam ban métier la doon def bi mu juddoo?
Ma ne damaa judd fekk sama yaay nekk Europe. Ma am ay babi, yor ay kalando, yor fas.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, nekk xale bu teel a sotti la.
Ok.
Mais ceta ma topp.
Da nga doon dawal seret wala?
Dama la mën dawal seret.
Waaw.
Am babi. Suñu kër di comme ça ngay ñëw, booy ñëwee da ngay dagg fukki dërëm xaw ma 100 francs pour seetaan film.
Ok.
Fekk sama yaay lijjantil ma lépp mu sotti. Mais cet, làmmiñ, bët baaxul.
Ok.
Nañ ko moytu bu baax.
Day yàqalaat.
Day yàqalaate kay.
Ok.
Waaw fiston, ana Pasar? Ah, mi ngi si jàmm. Yow dërëm yow booy.
Ok.
Tous.
Bëri na loo xam ne cat a ko yàq.
Cet dafa baaxul. Barke alxuraan ko bu reyul rek day senkam.
Ndeysaan.
Cet baaxul sa waay. Mais man moom cet damaa jik. Man cet ak wax ak moom jik.
Mais ñiy nuru nurul dara te duñu dara.
Ñoom tamit ñoo war a changer seen comportement ba ñu nduru, ba ñu xam ne ku leen gis da leen respecté. Voilà.
Waaw.
Saa man rus naa, man damay tox mais rus naa tox sax si mbedd. Ndax saxaar bi mun nga tooñ sax ay doomu aadama.
Waaw.
Saa man damaa baax de, man damaa baax ba xam ne man damaa baax. Man barki alxuraanu karim, à part rasulullah ak wasila ak ñu fi nekk, man kenn gënu ma. Man sa waay, à part rasulullah laa la wax ak kilifa yi ma topp, kenn gënu ma. Man sa waay damaa baax de, damaa baax ba man xam ne damaa baax. Barki alxuraan.
Tey ci dundug Babel, bu amoon loo xam ne tey day toog naan lii su ma yëgoon du ma ko def wala lii rëccu naa ko, lan lay doon?
Man rëccuwuma dara sama àdduna.
Ci sëg dund.
Dund rëccuwuma si dara.
Ok.
Sama dund leen rek moom si metti.
Muy lan?
Non, dama la ko wax sax di jooy fii.
Da nga koy wax Babel, ci émission bi la bokk.
Non, dañuy bàyyi beneen émission ma wax la ko. Barke alxuraan du ma ko wax. Moom sama dund lu ma dina metti sama yaay non.
Oh.
Saay bakkan dafa fort de.
Ndeysaan.
Man sama yaay non, yow du ma wax sax, man bu may wax sama yaay du ma toog, xam nga sax yaa ma naan taxawal. May wax sama yaay du ma am lu ma metti. Dama la si mosal tuuti.
Ndeysaan.
Nga am man dund naa lu metti.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, bu may sama yaay bu muy dee si koso la ma fekk. Sama papa bu muy dee si koso la ma fekk. Mais man bëgguma ku ma yërëm, xam nga laa bëgg ku ma respecté. Ndax lu góor di am man dinaa ko am.
Mais lu ci bëri sa biir dund da nga koy wax. Sama yaay bu muy gaañu kaso la ma fekk. Sama papa bu muy gaañu kaso la ma fekk. Mais Babel, est-ce que mën nañu ñëwal ci lan moo ko dugaloon ci kaso bi?
Yaay dafa fort.
Waaw.
Te yow sa yaay boo ko comme ça sa yaay boo ko dimbaliwul.
Waaw.
Bu ko teg coono.
Dëgg la.
Yaay dafa fort, Fallou. Fallou.
Babel.
Fallou, ku respecté wul sa yaay, man respecté naa sama yaay.
Waaw.
Man sama yaay damaa ñaanal moo tax ma am lu ma mel nii.
Ok.
Man xeebu ma lu ma am de. Xam saa ñu ngi demoon wax quoi, doomu aadama bul xaar ku la dimbali.
Dëgg la.
Nit bul xaar kenn ku la dimbali.
Dëgg la.
Nit da ngay nekk jàmbaar rek di liggéey. Xam ne lu Yàlla di may doomu aadama Bu la ko mayul rek xamal ni jotul. Mais bu jotee rek Yàlla dala koy may.
Dëgg la.
Mais Yàlla suñu borom moom mooy may kii lu gudd, may kii lu gàtt. Loolu kenn mënu si dara. Barke Alxuraan.
Yaayu Siteu, sa diggante ak moom.
Mais léegi metti yaa mettiwul lépp la.
Yaayu Siteu, sa diggante ak moom.
Yaay Siteu, bu may wax si moom damay mel ni kuy wax sama yaay. Maanaam moom nit ku baax mooy kan? Kilifa boo xamante ne ni sa doom day am problème bu ndaw.
Waaw.
Mu réyal ko ñëw seet si la. Ba pare lijjanti problème bi dem. Maanaam yaay Siteu moo nekk nit koo xamante ni da lay defal lu baax ba pare du sax rendre compte. Loolu foor na de.
Siteu, mën nañ xam ne fan ngeen débuté yéen ñaar?
Siteu ñoo juddandoo, ñoo yorandoo, ñoo fowandoo. Maa ngi gërëm en passant sama mag bu jigéen bu nekk fii di sëy. Ñu naan ko Nafi Caam. Nafi Caam nit ku baax. Gis nga xanaa moo ni buñ la nee nit baax na rek laaj ko ay mbokkam. Kooku moom mooy sama famille, mooy sama lépp. Bañ a moo nekk caat bu jigéen de. Mais ku am problème moom ngay woo. Moo tax caat bu jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Dañu bàyyi xel yi. Waxuñu la taaw yi dañoo bon de. Mais caat yu jigéen yi. Barke Alxuraan, sa yaay bu dee, sa papa bu dee. Barke alxuraanu karim, ñoo lay def yaay, ñoo lay def papa. Nafi peace and love, bañu ma si dara rek, Nafi kase.
Mais yan moment ngay toog nga xam ne moment yii nii sa xel day nekk dëgg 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 ci sa yaay?
Bu guddi jotee.
Oh.
Bu guddi jotee sama xel day nekk sama yaay de.
Lan mooy waral muy nekk sa yaay?
Waaw, naa da ngay ñëw kenn du la taajal lekk. Mais sa yaay boo ñëwee da lay taalal lekk nga lekk ba suur. Xoolal ndax nalaw nga. Boo sanguwul sax mu ne la sangul.
Waaw.
Sama yaay bu mu deewee ba léegi damay toog ay 2 fan 3 fan du ma sangu, du ma ko sax yëg. Mais heure ba mu gisee damay leer. Babaas bëggee naa la. Waaw, doom lay Siteu ngi nii, ki mooy Babaas.
Lu waral Babel di toog ay 3 jours te du laal ndox?
Dama amul temps bi. Damay liggéey dent majal dundee, dëkk bi kenn moom ko. Dégg nga?
Liggéey?
Damay liggéey dent majal dundee ndax sama noon yi di ma xaar, maa xam ne bis dina ñëw dinañ yuuxu.
Ndeysaan.
Barke Alxuraan, man ku may séentu si gaalu xaj doo ma si fekk. Sa waay, man ku may séentu si gaalu xaj doo ma si fekk. Man Baay Faal laa, góor Yàlla laa, te damaa gëm sama bopp. Billaay, man tagguma sama bopp de, mais man damaa baax ba xam ne damaa baax. Barke Seydina Muhammad. Na xam kan moo baax? Comme ça yow nga am problème mu 10 000 francs, yow sama problème war ko lijjanti 10 000 francs. Nit ku ñëw am problème mu 20 000 francs nga fajal ko ko.
Loolu am nga problème bu 10 000 francs.
Barke Alxuraan koyam dama la koy fajal.
Waaw, loolu de baax la.
Man ku yaakaar si man sa yaakaar du tas. Moo tax booy foo romb ñu ne amatuma sax yére. Booy foo sax naan ma Babel waaw doo ma jox tiset bi, dama naan ñëwal. Boo ñëwee suñu kër ngay foo noonu dama la koy jox. Ak lu mu munti doon rek, nit dafa foor.
Est-ce que li ngay jëfal nit ñi ñooñ ñu ngi la koy delloo?
Ah, man yëguma leen sax. Man yëguma dara, man sama bopp rek laa yëg. Man daal dama lay defal lu baax ba pare du ma si rendre compte. Salaamaaleykum. Mère, yaa ngi si jàmm?
Jo mu ngi noonu fii ñu dugg si nag Jo, fii mooy koñu Siteu. Waxtaan bi gis nga fi ñu ko déparé ba egg si fii, ànd ko ak Babel. Waaye waxtaan bi lépp lépp gis nañ ko, dafa ànd ak xel, dafa ànd ak waxtaan, parce que am na yenn wax yu mu ci wax yoo xam ne yaakaar naa buñ ko dégloo dañuy xam ne Babel nit la boo xam ne mu ngi utiliser xelam, mais nit la boo xam ne yaakaar naa mi ngi jëflanteeg ay nit, mais nit la boo xam ne aussi tamit yaakaar naa li mu wax rek, doomu aadama kenn du ko gis di ko juger ci melom wala kenn du ko gis di ko juger ci comportement am. Moo tax saa su ne day jàngale ci ay biir waxam, boo koy dégg day xam ne moom li mu tegoo wala li nekk ci moom, loolu nattum borom bi la boo xam ne suñu borom moom moo koy tegoo. Mais saa su ne mi ngi jëflante ak doomu aadama yi seen diggante ak moom muy rafet. Moo tax saa su ne bu ñuy séq ak moom ay waxtaan dañuy bëgg di def nii, di dugg fii di génn fii, parce que waxtaan bi moom moo koy laaj. Ba tax na saa su ne rek dañoo egsi fii nga xam ne moom mooy kër Siteu, bëgg a dugg ci biir kër gi waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy yaayu Siteu.
Yaayu Siteu, waaw. Damay ñëw chaque jour bu ma yeewoo damay ñëw bëggee ko demaat sama yoon.
Chaque jour.
Chaque jour. Mais bu toogee 2 fan gisuma damay wëri ji. Te boo amee sa doom boo xamante ni daa weex dunk.
Waaw.
Problème bu mu am da nga siy jéem a dugg. Xam nga li ma la wax? Te doomu aadama dafa fort. Mais bu ma toogee 2 fan gisuma damay wëri ji de.
Ñëw nañ mais fekkuñu fi maire bi. Mais yéen ji daa mel ne yegg.
Waaw, yéen bi day yegg kay. Maire bi dafa baax, yaay Siteu. Man si lu ma nekk da koy xam. Barke Alxuraan, ñu nekk ñooy toog ñooy waxtaan maa yow, ñooy def ay émission. Barke Seydina Mohamed, émission yi rek dama see sonn, Fallou rek laay defal émission. Mi ngi nii rek te dañuy liggéey maam moom. Barke Alxuraanu karim, dëkk bi bàyyi leen ñu xel, dëkk bi dinañu dégg.
Yàlla rek bu la waxee ni da nga war a tàkk rek da ngay tàkk, mais bu la waxee da nga war a fay ba tàkk da ngay fay ba tàkk, te nit dafa fort. Eh yàlla maa ngi la naan peace and love yàlla. Yow looy xalaat yàlla? Barke alxuraanu karim. Ba pare prince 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 kooku sama tut tàng la, sama fils la, maa ngi koy ñaanal ndam. Prince bu bëreewul waa Jaamagal moom laay supporter prince. Waaw, ndax Lamine Jabaate mi ngi foofu. Barke alxuraanu karim, Lamine Jabaate mi ngi foofu. Papi mi ngi foofu. Ak sama beneen boy bu njool, beneen boy bu xees bi. Taala du taala de, taala seytaane la. Du taala de, keneen ki. Oh, sama boy bu xees bi.
Ñoom ñëpp rek.
Waaw, maa ngi leen di bëggee di leen tiitaroo. Waaw, naa leen peace and love.
Mais bëgg naa ci yow.
Waaw, man boo bëggul si man tey, suba da ngay bëgg si man, na man du ma def erreur buñ may xeebee. Damaa dof de, mais penn saa damay waxu nit de. Mais tey waaw.
Jërëjëf Jo, noonu la demee woon. Babel moom lañ àndaloon, waxtaan bi am na solo. Noonu lañ koy dundee ak moom saa su ne. Nañu xaar, dinañ seexaat ak moom yeneen waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo lay doon, parce que ni mu leen ko waxee woon rek sànq rek ci début bi, nit la boo xam ne yaakaar naa gis nga doomu aadama du ci soliñ, doomu aadama du ci comportement.
Voilà, waaw, Fallou maa ngi jégalu de. Fallou Buuba, benn grand bu ñu naan Buuba. Parce que alxuraan damay jàppale. Te gis nga benn nit bu lay jàppale rek xamal ni kii da laa bëgg. Damay jàppale, di ma conseil, di ma defar ay affaire yu baax. Buuba maa ngi lay bëggee Buuba. Combat lii si da siy jàpp. Ba pare barke alxuraanu karim, Buuba am nañ si yow yaakaar. Laurent Ndiago waaw, après mun nañ demaale foofu sax. Waaw, Laurent bu la woowee coupel affaire bi nga dem wuyu ko, kooku doomu góor la, Laurent Ndiago.
Laurent sama waay la, sama nit la.
Booy boobu dund nañ bopp, dund nañ lu métti loo xamante ni man moom ma nekk si koso bi, Laurent may dund lu métti, ma ñëw mu ne ma Babel boo ñëwee toogal si man dootoo amati problème. Boobu ba léegi ama problème. Fall mbéj sax laa lay dóor bu may wax si Laurent.
Ndeysaan, jaajëf, bëgg naa.
Laurent peace and love.
Jaajëf.
Waaw, Laurent peace and love. Liss Ndiago moom ku ko wax dara rek ba waay Liss.
Jaajëf Jo, noonu la demee. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax ci Babel. Babel nit la boo xam ne yaakaar naa Jo saa yu ñu seqee ak moom waxtaan, waxtaan bi day am solo. Saa yu ñu seqee ak moom waxtaan, waxtaan bi day neex. Moo tax dañuy bëgg di développer ak moom, dañuy bëgg di waxtaan ak moom, parce que moom sama waay la, sama nit la. Ba tax na saa su ne day am ay yéene yoo xam ne yu rafet lay doon ci man. Moo tax nit boo ko xamul rek xamoo ko. Xam nañ ne nit bu baax la, xam nañ ne nit la boo xam ne nit bu am yéene la ci nit, xam nañ ne nit la boo xam ne nit bu nite la moom Babel. Des fois nag doomu aadama dina am ay nattu yoo xam ne suñu borom da koy teg, yooyu munul ñàkk ci ayibu doomu aadama lay doon. Fallou Tall am na ko, Joo am na ko, keneen ak keneen am na ko, mais saa su ne ak fi mu koy jaarale. Moom nag suñu borom dafa am fu mu jaarale ci ay nattoom ci moom, yoo xamante ne si ay jëf la yu muy jëf, wala boog ay mbir la yoo xamante ne si da koy jëfandikoo, yooyu nattu suñu borom la. Gis nga ki baax mi ngi ci baar bi, ki bon mi ngi ci jàkka ji. Gars yi nañuy bàyyi loolu xel chaque jour. Ki baax mi ngi ci baar bi, ki bon mi ngi ci jàkka ji. Gis nga julli taxul doomu aadama baax, waaye naan sàngara taxul doomu aadama bon. Parce que Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jàmbaari tey ak ëllëg, ki nga xam ne moom moo defar réew mi, Cheikh Ahmadou Kara, nga xam ne tey révolution bi boo ko gisee moom Cheikh Ahmadou Kara kenn du moom. Moom tey moo tàggat ndaw ñi, sëriñu band yi lañ ko doon wax, ba tey yàlla defar mu defar ñu bari ci réew mi. Moo daan wax mel leen ne ñoom te du ngeen ñoom. Moo tax saa su ne dañuy moytu di fekk nit ci baar bi di ko daw, wala ñuy moytu di fekk nit ci jàkka ji di ko naw. Wóorul, affaire yi du ci colin, affaire yi ci jikko la. Parce que doomu aadama boo faatoo duñ la dencaale yére, boo faatoo duñ la dencaale dàll, boo faatoo duñ la dencaale lenn loo xamante ne si ay objet la yu nekk ci yow. Boo faatoo sa jëf ju baax moo lay topp sa biir bàmmeel. Kon jëf ju baax moo am solo. Gis nga doomu aadama li ñu koy nawee jikko la, mais du colin. Kon nañ defaraat jikko yi, jéem a xoolaat nit ñi bu baax a baax a baax a baax a baax. Doomu aadama ni mu mel boo ko gisee ci noonu, boo ko jàppee noonu da ngay nax sa bopp. Nit dina meloo nu ne te doo ko comprendre. Moo tax Babel saa su ne dama leen ko wax, nit bu baax la, nit bu la boo xam ne saa ñu séq ak moom waxtaan dañuy am kontaan, te saa ñu séqante ak moom waxtaan dañuy am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Mais Jo, dafa am fu may terminer. Fi may terminer mooy dafa am sama benn dëkkandoo boo xamante ne si xale la, muy Baba Ndiaye, wala boog muy Youssou Ndiaye. Youssou Ndiaye joo xale la boo xam ne xale bu ndaw la, mi ngi dem depuis dimanche la dem réer ay mbokkam. Moom Youssou Ndiaye, papa mu ngi tudd Baba Ndiaye, yaayam mu ngi tudd Fatou Mbacké. Léegi nag dafa am foo xam ne ñun sunu kàddu jote na fa, moo tax saa su ne ñoom seen ay mbokk ñuy sàkku ci ñun pour ñu jàllale leen ko. Bëgg nañ nag ku gis sunu vidéo bi, bu dee gis nga Youssou Ndiaye Dinañ dugal ay photom, dinañ dugal numéro bi nga xam ne ci la ñu mën a jaarale pour jot ñu. Ku gis Youssou Ndiaye ak foo ko mën a gisee, nga dem déclarer ko ci police bi la gën a jege, wala nga déclarer ko ci mairie bu la gën a jege. Mais Youssou Ndiaye mu ngi réer ay mbokkam depuis dimanche. Papaam mu ngi tudd Baba Ndiaye, yaayam mu ngi tudd Fatou Mbacke, mu ngi dëkk Géejawaay, marché bu bees. Boo ñëwee ba ci sereetu caaro yi fi ñuy taxaw rek, boo foo laajtee seen kër dinañ la ko wan. Numéro am wala numéro boog bi ñu ko mën a jaarale buñ ko foree mooy 77 549 08 88, 77 549 08 88. Loolu mooy numéro bi nga xam ne ku ci woote rek, boo foree Youssou Ndiaye di nga ñu jot, wala boog di nga jot ci ay parents am. Nga la yéen nañ ci jàpp vidéo bii nii ñu partagé ko ba xale boobu nga xam ne moom moo réer ay mbokk mu Youssou Ndiaye mu feeñ. Yaayam mu ngi tudd Fatou Mbacke, papa mu ngi tudd Baba Ndiaye, mu ngi dëkk marché bees Géejawaay, seret caaro yi. Noonu la demee. Am nañ mbégte ci ñëpp ñoo xam ne ñooñu doon suivre, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Mais jo saa su ne rek di ñaanal si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu yàgg fi lool te wér. Si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yàlla na fi yàgg lool te wér ak maam Thierno borom Daaru Almuxti. Jërëjëf, jërëjëf gars yi, jaajëf, peace and love. Noonu la demee, bég naa ci yéen.